Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur Kewel Info, mbokki téléspectateur People 221, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di janoog yéen fépp faay mun di nekk ci réew mi rek, fekk nañ ko fa ne ko jàpp loxo. Di nuyu mbokk diaspora bu baax a baax a baax. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Soxna maam Faati Mbacke, jërëjëf, kontaan nañu si ñaan yi. Mbokk yi, tey nag dañ leen doxtoon doxantul fi nga xamante ne nii moom moo di Géejawaay, fas yéene ñëw toppal leen actualité, waxtaanee li nga xamante ne nii mooy làmb, mooy suñu moomeel ak liñ moom. Waaye nag tey ndaanaan ni laa jël si fekk si borom Géejawaay, ñu naan ko Lamine Golo. Dama koy daal di dalal mu nuyoog téléspectateurs yi, nuyoog mbokki internet yi ñuy seetaan à travers Kewel Info, People 221. Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di nuyul waa People 221 ak waa Kewel Info, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu monde entier, rawatina waa parking Lamp Fall automobile bii nga ma fekk. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi di ko toog suñu loxo secrétaire bi Awa Balla Africa Laay Mambay ak Kare l'infatigable, comme ni ma koy waxee tout le temps rek. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sunu parking bi sunu borom def fi jàmm, yokk xéewali, yokk kàttan, lépp luñ fi bëgg rek sunu borom defal ñu ko.
Amiin, mu ngi noonu ci barke màggal gi, ci barke tamit safar gi. Man it ma leen di nuyu bu baax waa parking Lamp Fall, di leen ziar, di mbég di kontaan ci dalal bi ñu ma dalal. Waaye Lamine, fi may njëkkee ak yow tey nag mooy biir Géejawaay, njëkkee ak yow sa xarit, njëkkee ak yow sa mbër Thiatou Daouda Fall, nu mu def ak blessure?
Waaw, maa ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex. Géejawaay moom mooy comme ni mu mel nii d'habitude rek, yaa ma gën a xam. Non, li may wax rek, comme Thiatou Daouda Fall, maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, li mu bëgg yëpp sunu borom defal ko ko. Mais wax dëgg yàlla boobu ba léegi gisewuñu, ndax man biñ jugee ci affaire yi ba léegi maa ngi ci làmb ji. Comme li may wax rek, xam nga soo décorosé rek décorosé nga, mooy décorosé naa, déggantewuñu, defuñ dara wax dëgg yàlla. Mais xam naa ne mu ngi ci jàmm, ndax maa ngi yëg ay nouvelle am.
Yan nouvelle yu mel noonu?
Nouvelle mu ngi ci jàmm ak salaam rek. Non, Ousse moom xam naa ne mu ngi ci jàmm ak salaam moom.
Moom it njot nañ ne blessure am mu ngi avancé bu baax.
Non, blessure bi du dara, blessure làmb ak blessure ñoo ànd. Mu ngi tane, mu ngi tane, làmb la woon rek, jeex na. Mais maa ngi koy ñaanal yàlla na fi yem quoi. Lépp lu ko dal si combat bi rek, maa ngi koy ñaanal yàlla na fi yàlla teggil ko lool, ndax mooy comme li ma la yàgg di wax, sama frère la, sama raq la, sama lépp la. Te ku ma jox cër la, nit ku baax la, xale bu respecté boppam la. Maa ngi koy ñaanal li des si kanam yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Amin, mu ngi noonu. Yaakaar naa ni tamit damay toog foofu noonu ba léegi sa doomu ndey, sa xarit Balla Gaye 2, moom tamit gis nañ tànk bi am problème, nu mu def ak tànkam?
Waaw, ñoom ñëpp sant rek, sant rek. Xam nga lépp si biir lépp rek làmb la woon. Lii am am na, te tamit li ñuy wax jaam ak pexe bi yàlla am ak dogalam. Li ko dal dal na ko, te ba tey defe naa ne mu ngi ciy faju, te mu ngi tane bu baax a baax moom tamit.
Moom mu ngi tane bu baax a baax, mais tamit ci kaw feebar boobu noonu wala ci kaw defet boobu noonu, dañoo déggaat beneen coow ci kaw Balla Gaye 2, mu di problème mu terrain boo xamante ne nii jot nañ see dégg ay xaalis lu takku lu tolloog 60 millions. Yan leeral nga ñu mun a indil ci loolu, wala ban jàngat nga ñuy defal ci loolu?
Yéen si làmb ngeen may laaj wala si vie privée?
Non, actuellement dañuy dox ci làmb, waaye vie privée.
Lii nga ma laaj ni yaa ma ko wax. Xaw ma sax ni Balla Gaye daa am problème yooyu. Lii nga ma laaj ni Yàlla xam na ni yaa ma ko wax. Te tey jii loo xamul ak loo déggul, seetaanu ma télé, seetaanu ma rajo, déglu ma da lii am lii nga may laaj nii, yaa ma ko wax.
Bi nga xëyee wala boobu ba léegi déggoo ko ci réseau yi?
Non, déglu ma ko wax dëgg Yàlla, su fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg, dégluwu ma ko moom.
Mais ci problème boobu.
Ci Balla Gaye mi nga xam boo toogee dégg ñu koy ñuy wax ñu di ko ci tudd, en tant que tey boo doon def benn témoignage ci Balla Gaye mi nga xam ni yéen ñaar depuis xale ba jusqu'à présent, boo doon def benn témoignage bu ndaw ci mbir yi.
Balla Gaye li may mën a témoin ci moom daal bari na. Tey jii su ma doon wax ci moom lu baree bari la, mooy xam naa ko nit ku maanu la, du dugg si lu yoonam nekkul, te xam naa du fekk loo xam ne ni ëllëg mën na koo indil ay ñool-ñool mu siy dugg ak lu mën di xew. Balla Gaye daal leen daal laa ko mën a seedeel, ni ma weexee dunq noonu la weexee dunq. Ba tax na man ni may moytoo moom benn, su ma moytoo benn moom day moytu fukk, ndax su defee ñu wax, su deful ñu wax. Mu ngi mel ni man rek, su ma defee ñu wax, su ma deful ñu wax. Mais xam naa ne Balla Gaye genre espèce de détail yooyu moom ak lu ci mënti am, amul leen lu ma ko ciy tiital, ndax xam naa Balla Gaye bu baax. Du dugg si lu mu xamul.
Mu ngi noonu, loolu yaakaar naa ni tamit leer na, waaye daa am leneen lu may laajaat fi may toogaat, muy ki nga xamante ne ni mooy yaayu Siteu bi mu déplacé woo ñëw seet si Balla Gaye 2, ban mbégte ngeen am ci loolu ak noo leen koy dundee?
Waaw, c'est la famille. Yaay Siteu diggante mook Balla Gaye ñëpp xam nañ ko, moom yàgg na toog di wax cofeel gi mu am ci Balla Gaye. Su ñaari doomam di bëre, kenn ki am si ay tolof tolof jóge ci ndog-ndog, te moom xam naa ne yaay Siteu Balla Gaye dafa bëgg Balla Gaye. Tey jii loolu mu def loolu la war a def rek, yaay ju seeti doomam la rek. Wax dëgg Yàlla ma rafetlu ko torop, di ñaanal maire bi Yàlla na ko sunu borom jàppale, gën koo yokk xolu muñ, te xam ne na xam ne doomam comme seeni doom ñoo nekk ci làmb rek, te làmb moom daa bëri coow rek. Li may wax sama yaay rek laay wax, mu laa daan wax, mooy yokkal xolu muñ rek, te xam ne sa doom moo dugg ci loo xam ne daa baaxoo coow, moo tax yu bari rek. Mais maire bi moom wax dëgg Yàlla geste bi mu def keroog maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Mu mel ni nag Géejawaay ba léegi dafa toog ci crise, ndax dafa ubbee li nga xamante ne mooy di saison bi ay défaite ci diggante Reenu Guy ak Boylo, Max Crazy ak Ndiol Waalo ñëw topp ci, waaye nag da koo tëjee ak li nga xamante ne ni moo di ndam kalaaf bi Bébé Guy gi jël ci kaw Eumeu Junior ak xale bi nga xamante ne ni moo di Jackson Bombardier may na ko sens. Looy wax ci loolu?
Waaw, li ma wax rek, gis nga àdduna lépp loo xam ne nii ba ci muy làmb ak lu mu mën a nit ku nekk da ngay toll yenn moment yoo xam ne nii day difficile quoi. Tey jii su neexee tey jàppale suba mën naa ñëw metti, mais loolu lépp il fallait nga am mental bu baax, am mental bu fer pour mën see nekk quoi. Xam ne tey bu mu neex mukk ba nga fëgg dënn ne man la, bu mu metti tuuti tamit ba mu metti torop ba nga yuuxu jooy, ndax àdduna moo demee noonu. Tey day neex suba mu metti. Tey Géejawaay xëy na crise bi ngeen ne moom la am, xëy na daaw amu ko woon, xëy na ren la ñëw, te maa ngi ñaan Yàlla na leen ko fi Yàlla yemaleel quoi, ba ëllëg leneen ñëw. Di féliciter encore une fois Jackson, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jik, di féliciter bébé guy gi, te xam ne def na performance bu baax ren gi, te wax dëgg Yàlla ci li mu nekk nii ak li mu am nii xam naa li ko may, te maa ngi koy ñaanal li ci li ko may moom xam naa ndax dañ daan daje. Na teg foofu tànkam rek te xam du ko réccu.
Bu tegee foofu tànkam du ko mës a rëccu, mais tamit dafa am leneen loo xamante ne nii tamit dañ koo seetlu, muy defet yi bëri na lool fii biir Géejawaay, ba tax yow nga ne da ngaa bàyyi wala lan moo waral yow nga bàyyi ak nooy jàngatee bilan Géejawaay ci saison bi?
Non, man du ay defet ñoo ma tax a bàyyi. Man du ma genre boobu, man du ma koo xam ne day metti rek mu retiré wu. Man lii ma tax lii ma def nii lu ma préparé woon la. Tey ji am na mbëru école de lutte Balla Gaye yu bari yoo xam ne xam nañ loolu, ndax adjoint ba fa nekk ren man maa ko dugalal ay këyitam, man maa ko imposé pour mu wut këyit, man maa ko imposé pour muy toog 16. Du loo xam ne ni sans dara xaaruma woon lii, mais dafa fekkoon tey jii muy passage boo xam ne mooy loolu. Depuis daaw laa ko pare woon. Daaw bi may jël première sax dama ne woon ak dama jëloon décision décroché.
Lu waral décision bi?
Non, parce que après di ngeen ko xam, mu ngi seen kanam tuuti di ngeen ko gis. Loolu du looy nekk fii di wax ay expliquer ak yooyu, mbir la moo xam ne da nga koy jëf rek après nit ñi gis quoi. Mais du question man école de lutte Balla Gaye laa am. Tey nu ma mel ak nu mu mënti doon école de lutte Balla Gaye la. Kon ak lu mënti xew rek man maa ngi école de lutte Balla Gaye. Tey maa ngi fa suba, maa ngi fa ginnaaw suba. Xëy na cadre entraîneur laa arrière rek pour bàyyi booy yi fa nekk ak Mbay Fall ma fa nekk. Maa ngi koy ñaanal lépp lu ma fa def rek Yàlla na ko sunu borom may kàttan ba mu def fa lu ko ëpp, ndax parce que jàmbaar la, bëgg na te toll na ci. Mais man maa ngi école de lutte Balla Gaye ba léegi, mënu ma faa jóg ndax wax naa leen ko école bi ndénkaane la. Mais xëy na cadre entraîneur laa nekkatul rek.
Bilan bi nag, bilan bi Géejawaay am si saison bi.
Waaw, dara mooy nañ nekkaat si liggéey bi rek te xam ne Yàlla moom mooy li may wax rek. Tey su neexee suba jàppal ni ginnaaw suba mën na metti, kon ginnaaw suba su mettee jàppal ni suba mën naa neex.
Ren xëy na dafa metti, nañ jàpp ni déwén mën naa neex, mais loolu lépp si ngëm-ngëm la rek. Ñu liggéey nekkaat si te xam ne li may wax rek, làmb sport individuel la. Làmb sport individuel la. Ku ci nekk xam nga li la mën a may ndam mooy demal nga nekk ci, mooy dem entraîner ji, respecté ñi say mbokk, respecté say dëkkandoo, jox cër ñi nga wax jox cër. Li des nga bàyyi ko su loxoy sunu borom.
Mu ngi noonu, li si des dañ koy bàyyi ci loxol suñu borom, waaye daa am ci loo xamante ne ni ñu ngi koy song muy le 3 diggante Eumeu Sène ak Franc. Du ñàkk rek nga defal ma ci benn analyse si ñaari mbër yooyu noonu en tant que coach.
Waaw, muy làmb ju neex. Maa ngi ñaanal waa Jàmbaar Production gi yëpp, muy Mansour Ba assurance, ñoom ñëpp su ma limee rek damay juum. Lépp luñ bëgg si journée bi sunu borom defal leen ko, ndax làmb ju neex a neex la. Ndax da di ñaari jàmbaar yuñ boole, ñaar ñoo xam ne gis nga xas-xasloo bi bari na, waxante bi bari na, mais amul favori. Amul favori. Tey jii gis naa ñu signature noo xam ne loolu lépp signature la yaakaar naa, mais su fekkee noonu ñu signature noonu lañ mën a, noonu lañ koy bëree, di nga gis combat bu gaaw. Combat bu gaaw te soof lay doon sax.
30 secondes yooyu mun na faa yem.
Mën na faa yem, mën na faa yem, ndax tey jii làmb ji li ñuy wax rek, l'expérience la face à la jeunesse. Mais Eumeu Sène ko gis xam ne liggéey na, daj na ay coono. Donc koo xool xam ne daj na ay coono. Franc moom waxu may waxam, ndax fi mu ne nii nit ku nekk ci ay guddeem la, jàpp na ni lu taxaw ci kanamam moo la mën. Mais loolu su ma sañoon diggante moom Eumeu Sène mu am ci benn jàngat tuuti muy freiné loolu.
Moom Franc.
Moom Franc, ndax Eumeu Sène da di mbër moo xam ne ñëpp xam nañu xaarkat la. Eumeu Sène xaar la gën a mën ko dem. Franc am na nu muy dalee ci kawam, am na nu muy indisee su arbitre sifflé mu ñëw ne Eumeu Sène tey nga jóge fi. Non, Eumeu Sène mën na koo daan ba dem te du comprendre. Lii may wax nag waxuma ko pour far, waxuma ko pour dara, ñoom ñaar ñëpp laa boole yemale, que le meilleur gagne. Mais dama gis ci signature yi xam ne Eumeu Sène tey jii pièce bi mu bëgg a dugal Franc, Franc mu ngi fay dugg. Muy Eumeu Sène gëmloo ni ko maa la ëpp doole. Xam nga ma fekk tey jii xale boo xam mu mel ni Franc daj coono yi bi daj yëpp ak li muy gën nga ni ko maa la ëpp doole. Ak Eumeu Sène ñu naan jeexal naag jeexalu te musul jeexal. Tey jii loolu day joué si bopp Franc. Tey jii Franc taxaw na ne ko 30 secondes soo taxawee du fi jeex. Eumeu Sène loolu la bëgg.
Waaw.
Muy Franc ñëw dal si kawam pour mu mën ko manœuvrer def ko li mu ko mën a def. Ndax Franc tey jii su taxawee rek arbitre sifflé mu dagg jéngi taxaw léew, Eumeu Sène mënu koo forcer daan. Mais Franc heure bu jógee dem wut si Eumeu Sène mën na am mbetteel. Te Eumeu Sène loolu la bëgg. Muy Franc jóg ñëw. Moo tax mu ne ko li sànq boobu ba léegi yaa ngi gis Eumeu Sène di ko bantu ne ko li nga wax fexeel ba bul si jóg. Mooy Eumeu Sène tegal na ko pièce boo xam ne nii loolu lay xaar si Franc.
Xeexu ñaari xale yi, Eumeu Sène ak Franc.
Ku ne mën naa duma sa morom. Eumeu Sène ay laaw lay dóor, Franc day dóor ay direct. Seen ñaari xeex ba léegi bokkul. Franc day jam ci biir lay dóor te day ñëw. Eumeu Sène ay crochet lay dóor ak ay laaw. Ku ci nekk tey jii kay Franc may jam mën na tuuse Eumeu Sène foo xam ne ni balaa Eumeu Sène a siggi mu jël si ko def la mu bëgg a def. Mais Franc tamit heure buy ñëw na xool la muy ñëw, ndax Eumeu Sène tey avant baraay daa am dool te am na lu ko crochet yi di dalee. Mooy loolu quoi.
Mun naa kaaw.
Mën naa am mbetteel waaw.
Waaw, ñu bëri nag crochet yi nañ wax ak avant bras et Eumeu Sène ak direct Franc, mais buñ ne runkum daje wor bañ a xeex.
Non, suñ nee runkum daje bëre bi day gaaw, ndax ñoom ñaar ñëpp duñ ay mbëru ngemb, ay mbëru loxo lañ. Franc soxlawul ngemb, sans ngemb day bëre. Eumeu Sène it soxlawul ngemb, sans ngemb day bëre. Ñoom ñaar ñëpp ay bëre loxo lañ, bërekatu loxo lañ. Te bis bu ñu nee runkum daje bëre bu gaaw, gëm naa ne làmb ji du am tàqalikoo.
Benn songu.
Ragal naa ne waaw, su fekkee li ma yaakaar ak liñ xalaat ak liñ waxantee, su dee loolu lañ bëree, làmb ji benn songu lay doon. Waaw, te épreuve de force ak yooyu yëpp dina fa feeñ.
Mais tamit dañoo faral gis lu garaaw Mbayang Loum bu yuuxoo Momo daal di bàq Franc day am beneen yëg-yëg bu nekk ci moom, ba gis nga keroog ni mu def 16 ba biir face to face ba 2STV.
Loolu lépp làmb la rek, xëy na moom xëy na ñooñu la ñuy way, xëy na am na fu mu ko yegg foo xam ne lu tax muy def loolu. Loolu lépp làmb la rek, làmb la rek, mais signature ak làmb leneen la.
Signature ak làmb mbokk yi leneen la, waaye nag du ma jeexal te tudduma coow li nga xamante ne nii am na suñ biir muy coppite CNG def ko fédération. Yéen kàddu nga ñu ciy wax.
Waaw, man loolu sawar naa ci. Man waaw, loolu bëgg naa ko, même bu dul fédération bi sax, CNG bi dama ciy gis ay tête yoo xam ne nii mooy loolu quoi. Maa ngi nuyuwaale au passage Malick, président CNG, muy nit ku baax, nit ku baax. Mais tey jii dama la wax benn affaire, gis nga entourage dina fi tax a jëlee lu président. Président dina baax de, am yoon bu mu doon jaar, mais entourage bu bon dina ko fa tax a jëlelu.
Dëgg la.
Te tet yi nga gis ci entourage yooyu nañ.
Waaw, da cee am ay tête yoo xam ne da ngay xool xam ne ñii matuñu njiit quoi. Matuñu njiit, ndax li leen ciy dugal yëpp mooy bëgg leen gis leen ma. Ndax da ngay gis kuñ fal poste bële mu war a régler loo xam ne ni warul sax feeñ, nga koy gis ci leneen. Te loolu du yoon quoi.
Yow lan nga seetlu ba xam ne tet yooyu noonu mbotuñ njiit?
Non, dama ko xam rek. Ñun ay nitu làmb lañ te dañoo yàgg ci làmb. Ñun dañoo yàgg ci làmb te am na loo xam ne ni dañ koy calculer di ko xool. Suñuy bët di ñu may ñuy gis. Mais dama ne la Malick nit ku baax la. Njiit bu mat njiit la. Mais am na loo xam ne ni Malick tey ji suñ ko bàyyi woon ak boppam, tey ji am na lu baree bare mën na koo doxal. Mais da ciy am tête yoo xam ne ni sawaay dama lay wax benn affaire, mën nañ nekk yow nga yaakaar dañ lay defaral, mais dañ lay yàqal quoi.
Dëgg la, bilaay dëgg la, bilaay dëgg la, dëgg la,
Dañ lay yàqal ci lépp quoi. Ba tax na tey ji am na lu baree baree bare bari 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 mënuma koo wax. Mais Malick Ngom daal li ma la mën a xamal, nit ku baax la, nit ku am jàmm la. Te wax dëgg Yàlla na CNG bi nañ ko xoolaat daal, nañ ko xoolaat.
dëgg la. Beneen bi stop mooy arrangé na la, bëgg nga ko, mais bu ñu ko defee fédération fu mu ñu mën a yóbbu?
Non, làmb mën nañ koo def fédération. Comme si mën nañ ko def fédération, ndax fédération liñ ci xalaat yëpp mën naa nekk. Mais du loo xam ne kutoo kut dañ koy def. Lu ñu war a mën a ndéngandiku la, defaraat ko, waaj ko, préparer ko. Ndax am na nuñ koy forcer nit ñi dugal ko rek, mën nañ suuxat làmb.
Dëgg la.
Fédération da di leneen quoi. Tey jii arrangement ñëpp la, surtout si mbëri ñu bëri xamuñu loolu. Fédération mbëri la gën a arrangé. Mbëri arrangé na leen, mais arrangé wul promoteur yi, arrangé wul ñu siy wut.
Nan la arrangé mbëri?
Non, loolu après du léegi nga koy développé. Xëy na da ngay bàyyi ba mu taxaw ak ba ci kii, mais daal li ma la mën a xamal, nañ bàyyi CNG bi dox. Te am na ñoo xam ne nii CNG amuñu fa wàllu quoi. Du capacité bi, du xam làmb, du dara.
Dëgg la. Jërëjëf, merci beaucoup Lamine, kontaan naa trop tey ma waxtaan ak yow.
Maa la gën a kontaan, di ñaanal ñëpp jàmm. Ndax man nii may waxee yow dama voyage woon, dama sonn. Boo xoolee dama sonn.
Ça se voit.
Waaw, dama sonn. Dama demoon Kaolack si benn femme boo xam ne maa ngi koy nuyuwaale au passage. Wax dëgg Yàlla day dégganteeg ñun, di waxtaan ak ñun, di sunu yaay, di sunu mag, di sunu lépp.
Ndeysaan.
Ma ne xaw ma ni woon tey jii jigéen jàmbaaree na nii. Man xaw ma woon loolu.
Jigéen ju mel ni soxna Maye Gueye jàmbaar lay doon.
Non, mais kenn du Jeex Sare.
Maa la wax loolu.
Jeex Sare wax dëgg Yàlla dañoo dem Kaolack. Tey jii kër ga nga xam ne fa la juddoo, fa la dëkkoon, fa la jàngee Alxuraan, mu jënd ko tabax ko R+3 boo xam ne nii bul xam ne mu toll.
Oh, macha allah.
Te xam nga nan la ko def? Daara la ko def.
Ay waay,
Daara yoo xam ne ay jigéen ak góor, ay xale yu ndaw rek, amul fay.
jigéen yàgg naa doon jàmbaar.
Sag weer 2 tonnes ceeb, diwliñ, yooyu yëpp. Xam nga loolu dafa met laaj na nguur jàppale ko.
Eh, kooku jar naa jàppale. Waaw.
Muy Jeex Sare mu ngi sa États-Unis. Jeex Sare su ma la waxee benn affaire, par téléphone rek lañ mës a déggante.
Ndeysaan.
Gisante nañ benn yoon bi mu ñëwee vacances. Mais man xaw ma ni woon, man bi ma ko gisee sax man maa ngi aju, ndax man du ma nit koo xam ne ku ma gis rek daw ñooxu la.
Waaw waaw.
Mais naka de jigéen ñu mel ni Jeex Sare, ah man de Yàlla ma Yàlla may doomi jigéen yi ma am, Yàlla nañ mel ni Jeex.
Amin amin.
Ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Man la ma gis mu defar Kaolack ak la ma gis muy tabaxaat biir gàddaay gii, daara joo xam ne nii te lépp ay daara la ko def.
Kooku na ko état gëstu.
Di ko gëstu, jënd ay ambulance yoo xam ne man jee jënd na ñetti ambulance yoo xam ne maa teg sama bët, te mu ngi ko jàppalee hôpital yi fii.
Laa ilaha illallah.
Kon maa ngi lay ñaanal yow Jeex Sare, coow li bari na, lépp bari na, mais nekkal si yoon voie bi nga nekk rek. Ndax man gis naa geste yu baax yi muy def, gis naa lu baax yi muy def, maa ngi koy ñaanal li mu bëgg Yàlla na ko sunu borom defal.
Amin amin.
Moom jee maa ngi lay ñaanal loolu jàmm ak tawfeex, bul tiit dara, bul ragal dara. Nit sooy def lu baax defar rek, lu nit ñi mënti waxit ñoom la rek, ñoom la concerné, mais yow ci lu baax li nga nekk continuer di ko def rek, te xam naa ne man jàmbaar la, mu ngi def lu baax. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu parc Lamp Fall bi yëpp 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 yëpp, su ma limee rek damay juum, mais maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal en tout cas képp koo xam Lamine Golo mos na laa tooñ, mu ngi lay baalu àq, te naan baal naa ñëpp àq. Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, ñu nit Yàlla na jàmm yàgg suñ biir. Képp man it ku ma ameel àq wala ma mës laa tooñ rek, baal naa la, baalu naa la àq bu baax. Dieye Astou Saré nag jot na état gëstu ko, jot na tamit état yokk ko doole, jàppale ko bu baax a baax. Jigéen ju mun góor yi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Soxna Maye Gueye, jërëjëf, merci beaucoup.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame.
Sène bu Parcelles ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux. 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la. Le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.